Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Ablaye Diallo ak Abdou Top ñoo nekk ci réalisation bi. Mbokk yi, dellu seeti nañu ci diggante Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ñuy àndal waxtu jot ci heure bi. Ñu gërëm leen, sant leen, gërëm auditeurs yi wala boog téléspectateurs yi seetaan Walf TV ak internautes yi ñuy topp ci Solution TV. Ñu gërëm leen bu baax, sant leen. Incha Allah, comme niñ ko daan amalee, dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw, waxtaane lépp lu jëm ci wàllu xam-xam. Wax na leen ko, waxati leen ko, nit la koo xam ni yàgg nañu waxtaan ak moom ak di ko dalal ci xeetu xam-xam. Ku xam xar kanamu soay boog Baye Assane miin jëmm ji di Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu miinoon ko fii ci Yoff, mu def fi ay preuve yu bare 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 ba ay kilifa yu ñu xam sax rafetlu aw doxinam ba dénk ko sax ci seenu njaboot. Ay la yéwén, des fois nit nekk bitim réew sax dénk ko njabootam ngir jub ak taxawaay bi mu am ci ñaan ak faj. Léegi nag ma nga ci Thiès, dinañ ci ñëw léegi incha Allah fa mu nekk. Ay numéro téléphone am mi ngi noonu, ñoo ngi ciy ñëw léegi ñu waxtaanee lan ak lan lay liggéey Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bi, ñu ngi lay siyaare, di siyaare sëriñ Abdou Aziz Diaw, di nuyu Modou Diouf ak Abdoulaye mi nga xamante ni moo nekk si technique bi, nekk si xarale gi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di kontaan si taxawaayam si lislaam, waaye di kontaan si taxawaayam si taalibe yi baayam yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel si heure bi.
Jërëjëf Baye Assane Mesere. Xam naa ni Modou bu dee jege na ko mu daal di affiché li nga xam ni moom mooy mandargalu émission bi, muy numéro ak yeneen yi ni mel. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ci biir réew ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla bu baax ci ay xéewalam, ñu ngi julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy saafara jàngoro yaram yi, jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Meng, borom Solution TV, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Naal yi mu am si liggéey bi yëpp, yal na si Yàlla teg loxo teg may si ndam. Noonu la ñu nuyee bu baax directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, suñu wëllëree, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, Yàlla sàmm la te teg la loxo. Alaaji Assane Mesere, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla bu baax. Noonu la ñu nuyoo nag képp ku ñu topp si Solution TV ak Walfadjri, yaa xam si biir réew mi ngi nekk wala bitim réew. Sëriñ Modou Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax, sëñ Top, sëñ Fallou Gumbala ak bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey bi rek. Liggéey bi rafet na. Abdou Abdallah, yal na Yàlla jëmale leen kanam. Nuyu bu baax kilifa diine yi. Suñ nuyee si kilifa diine yi, ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu jotal lañu si bépp xalifa généraux bi yeew si biir réew mi. Yaa xam Cheikh Mahi Ibrahim, sëñ Muntaxa Basir, sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu yóbbaale mboolem xalifa yu nekk si biir réew mi. Loolu la ñu nuyoo bu baax ki Yàlla jiital si bopp réew mi, Alaaji Macky Sall, di ko ñaanal bu baax Yàlla defal ko tawfiix, Yàlla gunge ko ba 2024 mu am benn gàllankoor. Di nuyu bu baax njiitu opposition bi, ku Yàlla jiital si xolu ndaw yi, muy yaakaaru Sénégal ak Afrique. Ku ndaw ñi tiitaroo te du leen tiital, mooy Alaaji Ousmane Sonko, borom natt yu bëri yi. Di ko ñaanal Yàlla nattu yëpp Yàlla wëlbati ko, soppil ko mu nekk bànneex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey daañu waxtaanee, Baye Assane, lu jëm ci wàllu dundal place. Dundal place, loolu dinañ ci waxtaan. Ñu waxtaanee itamit ci loo xam ni defe naa ku nekk ci ñun moom lay wër. Des fois nga toog xalaat diw caay caay ak njubadi, wala sax bu dul caay caay ak njubadi. Nit dund na ba faatu, kenn xamalu ko dara.
Wallaay dëgg la.
Nit dund na ba faatu, Yàlla di ko suturaal. Mën naa bañ a nekk sax ci ak njubadi, waaye nag njuumte ku ne lay dal. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw dina ci ñëw ci lu ñuy wooye daal sutura, wala dund ba dee te kenn du la xamal dara.
Wallaay dëgg la.
Dinañ ci ñëw. Ñu ñëw it ci waxtaane ci gëléem. Émission bu jot dañuy jël benn mala, tey gëléem la ñuy jël waxtaane ko. Gannaaw ba itamit bu ca xajee ñu ñëw ci wàllum gudd fan. Bàyyi balaa loolu nag seet ci la ñuy njëkkee, muy wàllum listixaar ak yeneen yu ni mel.
Waaw, listixaar, sëriñ Abdou Aziz, réew mi ak bitim réew.
Waaw, alhamdulilah, ñaan Yàlla defal ñu tawfiix. Képp ku ñuy seetaan, Yàlla defal la tawfiix. Ah, ndax tawfiix dafa jafe. Ba alquran benn yoon la tukk la ko tudd, lu sa lu alquran di yaatu yaatu, benn yoon la tudd tawfiix: wa ma tawfiix illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon tawfiix ku ko Yàlla defal xañu la dara. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ko doomi réew mi. Sooy bu dama naan lii mën a yokk fanu doomu aadama, mën naa teggi gàllankoor doomu aadama.
Waaw.
Lu mën a yokk fan, mën na laa changer sa situation, mooy sarax. Nit dem na ba dundam ay quelques jours des ci, mu jël alalam ak lépp lu mu amoon jox ko si yoonu Yàlla. Malaaka bi dikkal waa jooju ne ko li la dese woon si at, Yàlla yokkal na la ko mu nang nekk nangami at.
Dëgg la.
Kon sarax lu mën a yokk gudd fan fanu doomu aadama, mën naa dindi situation doomu aadama. Moo tax réew mi dama naan ku si dugg si kàmb yow la neex.
Réew moo xam ne am nga Seydi Hadji Malick, am ay njabootam, am Serigne Touba, am njabootam, Alaaji Abdoulaye Niass am mag, am ponkal yoo xam ñu ngi si biir réew mi te kenn xamu leen. Ngay tëñëx tëñëx ba daanu si kamb yow la neex.
Dëgg la.
Mag ñi dañoo fonkoon ñaan. Dañ la daan wax dëkk boo mësta mooy Yàlla, loo fa ñaane Yàlla nangu ko. Moo waral seen tukki daan bëri. Dañ daan gis koo xam ne dafa nekk fii Dakar, xam ne dëkk bi dem ñuul na ay bàkkaar, mu génn Dakar dem benn barab, am fa 3 fan, 7 fan, ñaan fa soxlaam faju, Yàlla delloosiwaat ko. Yitte jooju ñu amoon si ñaan nag, ndaw ñi loolu la ñu amatut. Moo tax tolof tolof yi bay bëri si réew mi. Waaye lu Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne afa mbir yoo xam ne boo si dugg war nga koo xool. Mooy ku mel ne soxna, kër, oto, lu ko nuru. Amul yoo xam ne force dafay am ay gàllankoor, boo si dugg war ngaa xam lii baax na wala baaxul. Léegoo léegi nga waxtaan a jigéen ba bëgg ko lool, ñëw tàggu sa wayjur. Sa wayjur ne la sëy bi du am. Ndax xëy na la boo ko leer na la kii boo ko takkee mu tënj la. Doo si dugg.
Waaw.
Moo tax léegoo léegi bala ñoo xóotu si ngoro, nañuy waxtaan ak suñu kilifa. Ñu seet ba xam li ñuy dugg am na njariñ wala amul njariñ, am na avenir wala amul avenir. Ñu door see dugg, Yàlla defal ci tawfiix. Bu nekk bitim réew nga nekk, sa tur nga may jox, sa tur yaa année bi nga juddu, deux personnes lu ñuy jël, lu ñu Yàlla wan ci yow danañ la ko wan, lu ñu réeree tamit ñu seet keneen ku jopp xam-xam mu jëmbale la si. Bu dee si biir réew mi nga nekk, sa tur, sa tur yaa année bi nga juddu, temps wu liggéey bi 10 heures si suba la ba 18 heures. Dañuy liggéey nag bis yëpp ba mu des vendredi. Vendredi mooy heure repos bi. Lu dul bis bi ñu ngi liggéey. Waaye sooy bu sëñ Abdou kese nekkut sëriñ si àdduna bi.
Waaw.
Sëriñ si yaatu na, bëri na. Waaye dama naan képp koy xolloo nga taxaw guy taxalaa jóg mu lay indil ay daqaar, wallaay bàyyi ko. Du sa sëriñ.
Dëgg la.
Moo tax képp ku mënta xam mbiru doomu aadama mënoo koo ñaanal. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax képp ku ñu waxtaan ak yow téléphone déggoowuñ si kàddu si listixaar rek, daggal dem seeti keneen.
Dëgg la.
Mbiuti Yàlla péew Yàlla bi ubbeeku na te ñëpp la fi nekkal, nekkulu fi ma sàmm, nekkulu fi ma demba ku farlu te seen mbooti incha allah.
Ah, yow dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee da nga naan doo leen seetal wala?
Dafa am ñoo xamante ne li may bañ mooy sooy bi dafa am ñoo xam ne benn secret boo xam ne boo ko liggéeyee yow sa njaboot mën nga koo nëbbu ba sëriñ du ko gis. Amul werante. Léegoo léegi nit ne la man dem naa foo ne, dem naa fa seetlu benn résultat, seet du ma ko am. Moo tax loolu listixaara si man dara, seet mënu si dara. Foog nga tëdd rek gësam péew Yàlla bi mu wax la kii si lan lay dudd. Moo tax ñu seetlu ñu xam lu wér bëgguñ seet. Listixaar la ñuy jëfandikoo.
Waaw.
Mooy listixaar li ngay seet la jàkkaarloog sa borom ne ko mbir diw sàngam na ma bëgg nga wan ma ko, am na mucc wala amul, baax na wala baaxut. Booy tëdd rek loolu Yàlla wan loolu la. Waaye bu dee seet la mbiru seytaan da siy dugg. Léegoo léeg nga gis dëgg, léegoo nga gis caaxaan. Moo tax ñu xam lu wér listixaar moo leen gënal, moo leen gënal seetal. Moo tax am na ñoo xamante ne mag ñi dañoo yeewu, dañuy nëbbu seen njaboot ba nit du leen gis ba leen di liggéey. Noonu la ñuy nëbbee seen njaboot ba kenn du leen seetal ba gis leen. Moo tax du ñëpp lañ mën a gis ci listixaar. Amul werante.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne amuñ benn baatin, waaye Yàlla leen defal loolu, mënoo leen a gis ci seet.
Dëgg la.
Amul benn werante. Am na ñoo xam ne seen mbir bu ñu nekkee ci affaire ndox nga jaar ak ñoom ci ngelaw ak safara doo leen gis.
Macha allah. D'accord. Acca kon mi ngi noonu Assane, nga bàyyi téléphone bi te concentré wu ci li nga xam ne mooy émission bile. Gannaaw kon seet beeg yooyu sëriñ bi wax na ko, bu dee bitim réew ñaari nit lay jër par bés, bu dee ci réew mi nag moom soo ko wooyee da ngeen di waxtaan ba déggoo rek, ay minute moo woowaat la. Assane, dundal place.
Waaw, dundal place sëriñ Abdou Aziz Diaw, place bu fees dell nga dem ba yàgg daal place ba daanaka la fa nekk mën nga ko wàññi ndax saafaraam am na.
Dellu si alquran te ñaan Yàlla. Dafa am ñoo xam ne place mën nañ koo sarse, waaye am njaay ma duñ ko dégg. Dafa am ñoo xam ne place buñ tijji bu yàggee ñu tëj ko ngir ñàkk client.
Waaw.
Te dama ne ruuxu fii ak mi ngi nekk si doomu aadama, nit kooku mi ngi dund. Yaa ngi nii am yëg-yëg, buñ la laalee nga yëngu. Léegi rek Yàlla rocci li nekkoon si yow, ñu tëral la benn place, looy def dañ la koy defal. Yëgatoo te diw sàngam bi ñu xamoon nga jàkkaarloo moom di ko gis, kon jëmm jooju ruuxu dañ na si moom. Place nag loolu la amee ruuxu place fii ak mi ngi am ruuxu, place boobu day dund. Day dund si client, day dund si teranga. Alquran daf na dafa am benn secret boo xam ne mag ñi dañ koy liggéey, bis bu ñu koy bind duñ ko wax si émission bi. Benn faatiha ngay bind ak wa hajjahu qawmu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadani wala aqaf ba aaya ba sa ila siratul mustaqim, foofu ngay yem. Nga bind suratul Yusufa wala maa daqalu min haysu amruhum Abu maakaanu yoon yi ba si yaxlamuna. Ak fu Yàlla di waxee ne wala qad karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasirin man xalaqnaa tafdila. Aaya boobu nga bind ko benn yoon. Nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naasi laa ya'lamuun. Bind suratu tuur benn yoon, bind suratu samsi benn yoon, falaq ak naasi. Nga jël saafara bii may wax nii, nga boole lépp def ko ci benn bool bu weex tàll, wis ko ci place bi. Lu ci des nga taxaw ci benn siège wala nga taxaw ci banc wala nga taxaw ci kaw taabal wala nga taxaw ci kaw terrasse sangoo ko. Boo ko sangoo ne dafa am baat yoo xam ne da nga koy liggéey sa loxo bi ba sa yaram bi wow, nga door sol sa yére yi jug dem. Sooy bu Place bi boo demoon ba jugee fa, mënatoo faa liggéey, nga dem ba jugee fa, ka fa dëkk moo am sens. Dafa am kër yoo xam ne mënut a bekkoor.
Day dundal place ba.
Waaw, place bi xalaa kulli xaalin fii ak place ba ngay samp rek, place boobu day dund. Da ko gis ñu ne mag ñi bu ñu daan samp kër, dañ daan def si duute ji fu xale yi jàngee luy dundal daara.
Daa waaw.
Waxtu wu ne taalibe yaa ngi koy lim di fa jàng. Barrage boobu du gent mukk. Lii képp ku ko def sa place, place boobu du gent.
C'est
Loo bëggutoon amutoon si teraanga, Yàlla jox la ko, mbooloo mi danañ la wuysu te yàq ka du fa dugg. Amul benn weret nañu uti xam-xam te seeti àll. Moo tax boo liggéey saafara ba pare, si bool bu weex nga koy def. Boo ko sangoo ba pare nga yéeg si kaw te boo ko wisee ba pare, li si des nga yéeg si kaw terrasse wala kaw taabal wala yu ko nuru, sangoo ko. Boo ko sangoo nag, fi nga taxaw ni balaa sa yére, bala ngaa sol yére ngay liggéey baat yi sa loxo. Boo demee ba yëg na sa yaram bi wow na rek, nga door a sol sa yére wàcc.
Est-ce que Est-ce que
Saa bu jeex na. Yàlla xam na ko. Loo bëggut, loo amutoon si teraanga, Yàlla jox la ko. Balaa ba nga nekk, balaa kenn jaay da nga jaay. Xalaa kulli xaaleen place bi day am ruu, force day dund. Boo demee ba jógee fa nag teg fa keneen tamit mbiram day dox.
D'accord.
Mën nit mënatu koo def sa place du dox mukk mukk mukk, amul werante. Moo tax Alquran la nañ ci dellu pour Yàlla defal ñu tawfiix incha allah.
Macha allah. Kon mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès ci waxtu yi ñuy waxee ak yéen. Bu fekkee da nga jóge ci Dakar, Mbour, Thiès, wala Mbour Dakar, nga jógee Touba wala fu mu doon, soo wàccee péage bi, bu dee péage bi nga jóge, boo wàccee péage bi rek, premier rond point bi ngay jot à droite, boo dawee tuuti ci raana bi di nga gis tableau bu ñuy def tableau Madinatu Rahma. Foofu foo ko wooyee da nga ci jot. Bu fekkee nag Thiès nga jógee, balaa ngaa jot péage bi, dernier rond point mi ngi lay féete ci sa droite, am na benn station bu nekk foofu. Waaye xam naa station bi bu ñu ñëwoon ñëw liggéey ak Walfadjri gi wala solution, bu ko defee ñu tudd seen station ba. Waaye daal di nga dend ak benn station foofu le. Bàyyi sëñ Abdou daal nee na ma sutura. Man nag damaa xamul nag lu mu jublu ci loolu lii daal ni di nëbbi ayib. Waaye bëgg naa tey mu leeral ko Sénégalais.
Waaw, sutura sëriñ Abdou, maanaam nit ki nga am ko wala nit ñi am ko si yow, wala daal loo mën di dugg suñu borom da si def sutura. Loolu saafaraam lan la?
Xam nga sëriñ Soy bu mag ñi dañoo am yitte te dañoo baax.
Waaw.
Buñ yaraan nit ba am si moom ngërmande di ko yewwi, dañ lay jox ne la boo àggee dee liggéey Yàlla tiif yaa sattaar pour Yàlla di la suturaal.
Waaw.
Ndax jamono ji dañoo nekk si jamono xawinte sutura.
Waaw.
Te it képp ku fi nekk sa sutura amoo sutura, Yàlla defal la tawfiix. Dafa am tur Yàlla yoo xam ne seen bëccëg rek lañ bëgg, am tur Yàlla yoo xam ne dañoo bëgg guddi. Maanaam yaa sa taaru dafa bokk si secret tur Yàlla yoo xam ne guddi lañ bëgg. Moo tax képp ku koy liggéey guddi, Yàlla dalay suturaal, nit du mën a xawi sa sutura.
Yaa sataar.
Sooy bu nit ñi dañoo doy waar doy waar goo xamante ni mën ngaa nekk nit ku baax, ku am diiñ, ku am avenir, ku Yàlla suturaal, nga pakastalu benn yoon rek ñu yàq sa der, sa sutura xawee ko, kenn dootu la déggati, fu ni fu ñu toll di lay mbambu. Te dëgg dëgg fekk nit ku baax nga. Dafa am benn secret boo xam ne kuy dund war nga koo liggéeylu pour Yàlla defal la tawfiix.
Waaw.
Gis nga secret yoo xam ne boo ko liggéeyee, say ñaawteef nit ñi duñ ko gis. Fu nit taxaw bëgg a wax sa ñaawteef, da nga am ku lay taxaw di la défendre, di wax si yow lu rafet.
Est-ce que
Moo tax am na ñoo xamante ni si réew mi boo leen tuddee ñu ne diw sàngam dafa yaru, diw sàngam dafa baax. Si fi càkk àdduna yi fi ñàkk fayda yi doo leen si dégg. Dafa am ñoo xam ne sax bu ñuy kaf seen kaf nit ñi dañ koy def valoriser ko. Mu nekk loo xamante ni boo waxee lii muy safaan, nga xam ne lii safaan la sax, nit ñi rafetal ko. Dama lay gis alaaji àjjana, Yàlla Yàlla defal tawfiq. Yu ñàkk fayda lay def rek nit ñi di jël ko ma moo tax xàmmee doo dëggam ak caaxaanam. Lu mu def rek nit ñi consommé ko. Seen yoon nekkut si dara, loolu Yàllaa koy def. Te it Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam si loolu.
Ci caaxaan yi metti la nekk.
Waaw, loolu ndimbalu Yàlla la. Ndol maa ngi gis gars yi di estate ay mbaggam yi ngeen xam ne sportif.
Mbaggam yi kay sëñ bi.
Yal na ko Yàlla defal tawfiq.
Mbagg yi kay moo dina ma ko mayaat bu ñuy tëj.
Waaw, dafa am secret yoo xam ne sëriñ bi boo ko defee Yàlla moo lay aaral boppam.
Waaw.
Nu mu suturaale yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xaaru Hira, noonu la lay suturaale.
Wallaay wallaay.
Saay saay du xawi sa sutura mukk mukk mukk. Yonentu dugg na sa xunt ba, yéeféere di ko seet si, ma ñëw si buntu pax mi. Yàlla teg benn pitax mu tàgg fa, nen fa, jël lëngër yi ñëw lëngër ba gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bañ ne feñ ne fi nit ñu nekku fi.
Waaw.
Ndax lëngër bu fi nekkoon dana dagg wala pitax mi naaw, tey lépp mbiru Yàlla la. Loolu mooy tegtal Yàlla mooy suturaal doomu aadama.
Ay wala.
Sëñ bi dafa am ay aay yoo xam ne si alquran bu Yàlla jëmbale nga liggéey ko, takk téere bi, sa sutura nit mënu ko xawee.
Est-ce que
Wallahi tallahi, Yàlla dafa wax suratul mursalaati haza yawmun laa yantiquun wala yuzanu lahum fa yaxtasiruun. Aaya boobu am na lu si mag ñi bind. Bind fa waqaal xaqu wal bat wa batala maakaanu yaxmaloon. Am na secret bu si mag ñi bind. Nga bindaat wa waqaal qawlu alim bi ma zalamu fahum laa yantiquun. Laa yantiquun. Am na secret bu si mag ñi bind. Nga bind xaamim xan sin xaaf ka ha yaa ayn saat. Nga bind ak yu muy ànd ak nga boole ko dunq guutut. Xam nga guutut?
Guutut xam naa ko.
Benn picc bu tudd guutut. Nga boole ko dunq bi takk ko. Wallahi alladi laa ilaha illa huwa.
Mbindeef mu Yàlla bind mënta xawi si sutura.
Est-ce que
Yàlla defal na la garanti kam garanti gi gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon si ba noon yi ba mëntuñoo gis ne mi ngi si pax mi, Yàlla dana la suturaale loolu. Te lii nekkul njabeer, nekkul fitiis, nekkul dara, alquran la.
waaw.
Gis nga buñ delloo si alquran, wallaay tallaay nit ñu salte ñu tilim ñu dootuñ leen soxlaate, ndax lépp luñ soxla mi ngi si téere bi Yàlla bi, te lu sell la, lu am valeur, lu am diñ, lu am dignité la.
Maa faratna fii
Gis nga fii kitaab min shay'in, loolu mooy dëgg. Téere bi lépp la indi, amul dara loo xam ne téere alquran bi bàyyi na ko. Benn waaye dafa ñëw sidna Aliyun ne ko alquran dana bàyyiwul dara, lépp tudd na si alquran. Xorom ñaata lay jar? 5 dërëm. Xorom lu muy jar? Moo soxna si ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko xorom lu muy jar? Mu ne ko 5 dërëm. Mu ne ko ah, fan la ko alquran tudd? Mu ne ko fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun.
In kuntum laa ta'lamuun.
Loo xamul rek laaj ko, amul benn werante.
Dëgg la.
Lii bu la Yàlla dimbalee son bu jom nga takk ko, sa sutura du xawee ko, nit du ko xawi, Yàlla moo lay téyel boppam, te ku Yàlla téyel doomu aadama la du la daane.
Waaw.
Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina.
Maa ngi
Képp ku am aaya bi, mbindeef mu Yàlla bind du xawi sa sutura. Dama naa la mag ñi bu ñu yaraan taale ba gërëm ko, ba lañ ko yewi, danañ ko àggee ne ko bu àggee day liggéey yaa sa taaru Yàlla tiif, wala ñu liggéeyal day liggéey duggo bi dog bi pour spécial di ko jaamu Yàlla, pour Yàlla di la suturaal, di suturaal sa njaboot.
d'accord.
Moo tax sëñ Babacar Sy bu nit ñëwoon naan ko ñaanal ma alal, danaa la jógal fii.
Waaw.
Nit du ñaan xaalis, taalibe lu muy ñaan mooy sutura, mooy lu mu am Yàlla fekk. Moo tax baatab sutura lépp la làmboo. Baatab sutura boo ko amee doo am problème dépasse.
Dëgg la.
Baatab sutura boo xawee nit du la kankangee sa internet bi. Sutura bu la ko Yàlla mayee nit du la suufeel. Nit bu la ko Yàlla mayee, doomu aadama bu ko Yàlla mayee sutura daal xañu ko dara. Moo tax secret bi képp ku ko am sa sutura du xawee ko. Noonu du ko mën a xawi, jabar du ko mën a xawi, saay-saay du ko mën a xawi, kenn du ko mën a xawi, ndax Yàlla moo ko teel boppam, insha rabbuna al karim.
Alhamdulilah. Kon mi ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesre, ndeysaan sama xel dem ci li muy wax ni Seyda Zeynab Fall nee na bu masaana defal papaam dara ak service bu mën a doon, papa ji naan ko Yàlla na la Yàlla suturaal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, sutura dafa am solo ci àddina bi.
Ci la lépp nekk, ci la lépp ne.
Waaw, ku ko am rek am nga lépp. Tey nag li ñu bëgg a waxtaanee, maanaam picc mi ñu jël mooy gëléem. Xam nga bii passé sax waxtaan nañ li nga xam ne mooy damaa juum de, dama ne damaa bëgg wax ne rab bi ñu bëgg a waxtaanee muy gëléem.
Nga ne picc
Bii passé waxtaanee nañ li nga xam ne mooy mbonaat la, dafa rëccoon gaa yi, dinañ ko indiwaat yi rëcc gaa yi gëléem.
gileem rab la banaat. Waaw, sëñ Abdou, gëléem de moom gis nañu nit ñi di ci bay, gis nañ nit ñi di ko lekk, gis nañ nit ñi di naanum soowam, gis nañ nit ñi di ko war, gis nañ daal. Lan mooy njariñu gëléem dëgg-dëgg?
Yàlla moo ko tudd si alquran, te Yàlla li mu tudd rek lu màgg la,
Gëléem.
Parce que
lu am valeur la, lu am njariñ la.
moom mi
Alquran na naaqatallaahi, gëlëm ak Yàlla gi. Yonentu Yàlla Saalix ab yonentu la, dafa nekkoon ak ñoo xamante ni ñu doy waar, ñu bon, di leen oo guddi ak bëccëg, nangu ñoo gëm yonentu Yàlla Saalix. Benn jour gars yi ne ko yow Saalix, duñ la gëm mukk lu du doj bi ñu jàkkaarloog danga cee ñaan Yàlla génn si benn gileem bu ëmb, bu génnee nag na jur si tàng-tàng bi, doom ji na toll ak ndey ji.
Ok, loolu moom
Waaw, xoolal loolu ka moo ji saat boobu.
te
Gars yi di ko xool, Saalix di ñaan, Saalix di ñaan, di gis doj baa ngi ñoqi, parce que am doj bi na tar xaj xar, gëlëm génn si, daw ba si ab diir mu tëdd matu jug, doom ji toll ni ndeyam.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax gileem lu doy waar la. Ci nga sooy bu ndunku bële sa kaw nekk ndunkal gileem lii si kaw.
Waaw, bi nekk ci digg ginnaaw gi.
Jigéen bi, waaw, mooy jigéen bi, mooy jigéen bi.
Laa ilaha illallah. Ne ñaa ngi si fal nit fal goo xam ne boo ko falee nit doomu aadama dootu daanu. Lii sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko amoon gileem.
Est-ce que waaw.
Gileem moom mi ngi tudd xat baaxu. Keroog ba muy gàddaay, Abubakar dafa utoon ñaari gileem, benn mu préparé ko pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn mu préparé ko boppam. Gileem gu mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi da ko mujj jënd si Abubakar, tuddee ko xat baaw. Moo tax alquran tudd na gileem, dafa am solo. Yi nga sooy kii mën naa toog 15 fan dana lekk waaye du naan.
Moom mi
Te Yàlla defal na ko secret boo xamante ni biir jëmmam am na fa mu fiy denc ndox ba mu mënee consommé waat ko. Yow doomu aadama boo xëyee ba suba ba ngoon jot boo naanu surtout yaa ngi wow, yaa ngi bëgg a dee.
Bu bëgg a dee kay
ah daa am li ñu naan réserve, day réservé.
Dafa am réserve kii
day réservé. Waaw
Est-ce que
secret bu doy waar la. Amul lu nekk ci gileem te Yàlla bind ko mu am njariñ. Moo tax raykat yi bu ñu rey gileem dañuy gis njëkkalante sibris bi.
waaw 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 dama ko gis màggal gi nit ñi di ko roñ.
Sébritu sébritu giléem.
Da nga koy gis gars yi sibris bi gileem, da nga gis gars yi bu ñu reyee gileem rek dañuy njëkkalante sibris bi di ko jël.
Waaw, mbàq bi mboy mbàq bi
Sibris bi lu mënta def faj amul. Da nga gis koo xam ne naan sama doom dafa jommi, day dem rek. Gis nga lii boo amee sibris su gileem bi suuree ko xale bu jommi dootu fanaan, lu ko jommal day dañ. Gis Gis nga am na genre liggéey yoo xam ne bu nekkee si yow nga boole ko sibiri su gileem ak karaw jëw gileem suuroo ko, liggéey bu mu fekk sa jëmm, sa jëmm ji da koy dindi. Gis nga lii sooy bu lu doy waar a ngi nii. Dafa am benn secret boo xam ne secret si Ahmada Tidiane la bokkoon. Mooy ay cabinet gileem. Boo utee 40 cabinet gileem, nga bëgg a samp kër wala lu ko nuru wala daara wala loo mën a samp bëgg mu taxaw kenn du ko daane, nga am fa xabool, am fa tur, am fa wërsëg, am fa nangam ak nangam. Nga ut 40 puubu gileem, benn puub bu ne nga liggéey si benn secret si ismu jalaal, tafli ko si ba mbir mi jeex, nga boole ko def ko si benn ñaq, suul ko si kër gi nga bëgg kër ga dund. Doomu aadama da ko indi luy yàq du fa dugg. Muy loolu muy benn. Gis nga yaxu gileem. Yaxu gileem.
Yax.
Bu dee Yàlla dimbi ak yax boo mën a am si gileem, nga xooj ko si ndox ak ndoxu géej, sangoo ko, takk ko sa buntu kër, kenn du la liggéey, kenn du la sànni kor. Sooy bu lu bëri njëriñ a ngi lii mooy gileem. Gis nga làmmiñu gileem, boo bëggee am lijaaba, mooy loo wax Yàlla def ko. Am na benn secret bu si mag ñu bind, nga togg ko yow kenn lekk ko, loo ñaan Yàlla nangu ko. Loo ñaan Yàlla nangu ko mooy ijaaba. Am na ñoo xam ne dañ naan la diw sàngam sell na waaye amul lijaaba, mënul wax lu Yàlla def. Lii moom boo bëggee loo wax Yàlla def ko rek, utal làmmiñu gileem bi nga liggéey fa ak tur Yàlla yi muy ànd ak, nga togg ko yow kenn lekk ko, incha Allah Yàlla def sa jëmm ji lijaaba. Gis nga asma.
Waaw.
Boo ko amee, da nga gis ñoo xam ne dañ ne wax fu ñu toll dañ naan la ñoo bëgg meewu gileem.
Waaw.
Day faj asma ak fatt.
Meew mi.
Meewu gileem. Waaye nag ñu xam secret bi dëgg, dañ ciy jàng ayatu kursi yi. 55 di limu mu jiibu. Nga jàng sa laqad jaakum 55, ñaan Yàlla barkeb gileem Yàlla jox la ko, nga door a commencé naan meew mi. Lépp luy asma bu ko fekkee sa jëmm ji Yàlla da koy dindi. Luy fatt fatt bu ko fekkee sa jëmm ji Yàlla da koy dindi. Lu bëri lu bëri ngënee la ngi neen loolu mooy meew mi. Léegi bu dee da nga bëgg Yàlla may la kattan goo xam ne booy sëy doo daanu, awraay gileem. Am na benn secret boo xamante ni boo ko amee si awra gileem, da nga koy wal ba mu nekk sunguf. Nga boole ko lem. Bala ngaa sëy nga di ko kii, boole ko li ngay lekk di ko lekk. Problème mu sëy dootu ko amati.
Loolu baa am nga ko kër ga, baa yor nga ko.
Rab bu mën a sëy ngi ne am na loo xam ne bu ñu fi nekkee ci émission bi dañuy sonal.
Waaw.
Waaye rab bu Yàlla may kàttan ngi mën naa sëy ba daanu si suuf, def si suuf minute yàgg yoo xam ne kenn xamul lan la. Boo bañee tële am lii Yàlla dana defal nga am kàttan. Gis nga boo boolee njogee ni kilem bi, karaw jogeñ bi, boo ko utee nga boole ko yaramu kankura, xam nga kankura?
Waaw.
Kankura.
Kankura, waaw.
Gis nga lii nga takkal ko sa njaboot, duñ xaajuloo.
Est-ce que
Force dañuy nekk benn te nit du leen liggéey. Sëñ bi, jaami Yàlla yu ñu Yàlla booleek, gis nga buñ ci doon xëy di si yendoo di si fanaan, liñ si xam du jeex.
Macha Allah.
Ndax mbiru àdduna la, lépp luñ soxla si àdduna, suñ àdduna mën koo baaxee, Yàlla boole ñoom, boole nañu ak ñoom.
D'accord.
Moo tax leen sallallahu alayhi wa sallam lii moo doon 4x4 bi mu daan war.
D'accord.
Mooy gileem.
Macha Allah.
Moo tax ñu fi nekk naan ay loo indi ñu ne biddaa la, waroon nañoo dellu si gileem da bàyyi 4x4 yi. Ndax yónne daa waroon 4x4, lii la daan, li moo doon 4x4 am, li moo doon 4x4 am. Dafa am ñoo xam ne dañuy sonal nit ñi. Gis nga alquran, loo si xamul rek neel xamu ko, te nga dem gëstu ji ko te laaj mag ñi.
D'accord.
Waaye mag mu wax nga di nga ne li mu wax amul.
Sa micro.
Si toroxtaane rek si ngay dëkk. Moo tax buñ delloo si alquran Yàlla dañu dimbale. Gis nga sooy bu
Waaw.
xolu gileem, foie gileem, loo si am lu mu tuuti tuuti, boo gisee ñu ne la kii xol bi dafa bon, mën naa rey nit. Wallahi boo ko lekkee da ngay laa biir, dootoo soxoreti. Te it gileem dafa am secret wàllu Yàlla yu nekk si gileem. Gis nga xale Assane Mesere, ba nga nekkee daara ji di jàng, sa sëriñ daara daana la def loo xam ne boo amoon 70 at taxul nga fàtte ko.
Dëgg la.
Siru boobu nekk na si gileem. Boo ko tooñee 10 at.
Ah, dégg naa du fàtte, waaw.
Du Laa ilaha illallah.
Gileem du fàtte.
Mais jekkoo de.
Gileem boo ko defee mën nga koo def li nga koy def ba muy nekk xale, ba mu màggaale ak loolu. Bu la gis at lu mu yàgg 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 yàgg, wala créer le problème bu toogee sa kaw sa àdduna tukki.
Waaw.
Secret taali bi dafa nekk si moom, moo tax du fàtte. Moo tax sëriñ daara léegoo léeg nga am sëriñ daara boo xam dalaa def benn jalaal boo xamante ni ba nu ngay deexee, Boo amoon 70 at sax, boo ne te ba mu la koy def boobu liir nga, xale nga, doo ko fàtte.
Doo ko fàtte.
Siru boobu dafa nekk si gileem. Moo tax boo bëggee fàttaliku, utal si doy waar si gileem nga di ko jëfandikoo. Moo tax am na ñoo xamante ne dañ ko daan def, di ko def seen tos, seen tool yi. Boo bëggee tool bu naat, si biir si gileem bi am na benn secret boo xamante ni yaa ngi ko koy boole di ko wis si tool bi ak ndaxu taw, tool bi day naat.
D'accord.
Yàlla def si daw tawfiya. Moo tax jëmm ji daal, cat geen gi ngay gis ba sa cat làmmiñ bi lépp ay nganil la. Amul lu si baaxul, léppi gileem lu am solo la. Gis nga genn ak gileem gi, boo gisee koo xam danaa la sama doom dafa dem nanguwut a ñëw, am na secret boo xam ne boo ko jëlee takk ko si genn gileem nga takk ko sa buntu kër, wallahi xale bi day ñib si. Bu sànkoon ba ñëpp xam na ni kenn mënatu koo gi, xanaa mu dee, waaye feeg mi ngi ànd ak ruumam day ñib si. Moo tax gileem mën naa nekk fii, dëkk fii Dakar, dem wëttee ba Jolof, Du réer, dana ñib si.
Fu mën a dem day ñëw.
Amul werante. Moo tax boo amee geen bi ñu ko xam dëgg nga am, nee naa ne sama xale, sama njaboot gi dafa am xale boo xam dafa sànku, waaye boo xuma nag dafa dee, bu dee nag mënu si dara. Waxuma koo xam ne dañ koo tëj, am na yoo xam ne dañ leen a naawtal rek ñu dem, mënatuñoo ñëw. Boo amee genn gëla bi nga takk ko si buntu néegam, wallahi day delsi.
D'accord.
Bu nekkoon ba Amérique nekk fa ak sagom dana ñëpp si.
D'accord.
Moo tax xam-xam nañ ko uti.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, xam naa am na yoo wax ci biir nag yoo xam ni Ablaye Diallo dellu ñu waa ñu dellusiwaat ci plateau bi. Bu fekkee ni fii ak samedi, parce que waxtu wi jot na. Bëgg naa ñu am ci yu ñëwaat. Maanaam fii ak weekend bii di ñëwaat. Da ngaa tudd lu jëm ci wàllu 40 neefere gileem yi ànd ak benn secret pour kër. Loolu moom dinañ ci gën a ñëw, parce que dafa am solo. Beneen bet li nga wax ci wàllu ak sëyam ak yooyu, bëgg naa ñu gën ko yaatalaat comme waxtu wi jeex na. Moo tax bëgguma ci gën a xuus, mais daal numéro sëñ Abdou Aziz Diaw ak noonu. Leneen loo bëgg a xamaat ci gileem ak yu ni mel, soo wootee ci numéro yooyu di nga ko jot incha allah. Léegi nag bàyyi tey actualité bi de mooy Ousmane Sonko xëccoom ba fële ca Ziguinchor, gaa yi mujj nañ koo jox dëgg, maanaam juge bi daal mujj naa jox dëgg Ousmane Sonko ba dellu ñu sàkku ñu delloowaat ko ci liste électorale yi, te moom moo taxoon fii ni yaakaar tasagul. Waaw.
Waaw, sëñ Abdou yaa taxawoon mu ne yaakaar tasagut, waaye lañ jotaguñu àtte fee daal, ki nga xam ne moo doon àtte nee na Ousmane Sonko gisut lu koy luy tax du bokk ci li nga xamante ni moom lañ ko doon bañal. Àtte na daal, teg na ko ci yoon. Bari na ñu bokk ci nag ci pouvoir bi nee nañu am mbokkam la moo tax mu àtte yoon. Bu doontoon mbokkam dana àtte leneen.
Xam nga, qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Màkka gi ñuy wër kaaba gi, àdduna yëpp moo fi ëppoon ay xërëm. Keroog ba laay bu wàccoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tunkom Seydina Aliyun muy jàng aaya boobu du ko tëjatee xërëm yi. Li ma bëgg a wax daal mooy Ousmane Sonko jëmmi dëgg la, te it ay caaxaan mën naa suul dëgg ba foog ne dëgg dootu feeñati, waaye bis dana Yàlla yëkkati dëgg. Al haqqu min rabbika wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ousmane Sonko mooy jëmmi dëgg. Gis nga doomu aadama chaque jour dama naan ni muy Yàlla di falee ak moom ni muy falee moom doomu aadama dafa xaw wutee. Ousmane Sonko bu ñu ko génne woon si liste bi tamit te sénégalais fal ko, te sénégalais ñooy tànn te moom lañ tànn, Macky Sall mënu si dara, gouvernement bi tamit mënuñ ci dara. Gis nga nit dama naan lu mat 3 at wala 4 at wala lu ko ëpp, chaque jour ngay dund si ay fitna, nekk ak ñoo xam ne guddi ak bëccëg dañ lay gàllankoor, te chaque jour buñ ne daanu nga keroog Yàlla gën laa yëkkati. War nañoo toog jàngat. Naa damaa xam ne lii bañ ko defee diw sàngam jàpp nañ ko, ñu def ko diw sàngam téye nañ ko, ñu def ko diw, waaye depuis kii boobu ba léegi boole nañ ko Adji Sarr, boole ko Mame Mbaye Niang, boole ko kene kuñ ko booleeg yaakaar ne mbiram fay na rek, keroog Yàlla gën koo taal. Moo tax yuriduna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaba Allah illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruuna. Fii ak Yàlla mi ngi fi nekk di yor nguuram gi, Ousmane Sonko lu Yàlla rëdd si moom nit du ko effacé. Amul si weer. Moo tax nañ ci rafet. Moo tax ñu bëree bëri xamuñoon, te léegi Yàlla ngi lay yee pour ñu ngi commencé xam. Bëgg nañ Macky Sall, bëgg nañ lu ko neex, waaye dëgg dëgg dañu xam ne kii tànneefu Yàlla la. Gis nga Ousmane Sonko, képp ku ko sóoroon di combat ak moom, boo ko waxee ak boo ko waxoon, yaa ngi si tolof tolof yoo xam ne nit mënu koo nettali. Bu démbutoon tey da nga ne li du ma si jaar, ndax mbër mu Yàlla samp, billaahi nit du ko daane. Amul benn werante. Moo tax dama dégg Omar Pène naan ji wax jabar ji naan ko doo sondel ba ñu lay ëf ba nga fay, ndax Yàlla moo la taal. Lu muy tegtale mooy ko Yàlla taal doomu aadama mënu laa fay. Nañ ci bàyyi xel. Gis nga Ousmane Sonko mi tànneefu Yàlla la de, te fii ak àddunaa ngi dem Yàlla ngi gën a leeral mbir yi insha allahu taala. Moo tax gaa yépp nekkoon si ay lëndëm lëndëm, Yàlla ngi commencé muri seen bët yi, danañ gis dëgg.
Ñaari ministère yu am doole yi nga xam ne jàppoon nañ ñoo ko gën a sonal de, bi remaniement amee changé nañ leen, muy Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome.
Képp koo xam ne songoon na Ousmane Sonko laa wax, dafa lekk loo xam ne état la, nit mënta nettali lépp. Waaye képp ku songoon Ousmane Sonko ba muy ba léegi, ba mu déparé ba léegi, képp ku ko ma songo rek si tolof tolof yoo mënta nettali. Am na ñoo xamante ne dañ naan wallaay bu démb doon tey nga jox ma àdduna ak lis bi du ma jàkkaarloo waa ji. Sëñ bi, mbërëm Yàlla ku koy dékk da ngay xaru.
D'accord.
Mbërëm Yàlla ku koy dékk da ngay xaru. Dafa am benn ponkal moo xam ne dafa nekkoon Màkkatul Mukarram, bari doole lool. Bu toogaan si benn der, deru gëlëm, mu taxaw fi, 30 ponkal danañ jàpp si der bi di ko xëcc ba der bi daggatoo, du tax jëmm ji buuse.
D'accord.
Xam nga kooku doole ji bëri na.
Macha Allah.
Ba mu wóoloo dooleem dafa tase yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kaa ñu bëre, boo ma daanee ma dugg si dina ji, bu ma la daanee ma. Yonent bi ne ko xanaa da ngay xaru.
D'accord.
Maanaam kuy dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn jaaxalatu la. Keroog ba mu jàppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko yëkkatee, dana xam ne doole Yàlla gémmut ak doole doomu aadama. Moo tax ponkal la moo xamante bu toogaan si der, taxawaan si deru xar, si deru gilem, 30 ponkal yu nekk Màkka dana jàpp der bi di ko xëcc ba der bi daggatoo def ay morso te jëmm ji du poussé wu. Asan kooku bëri na doole de.
Moom yonent bi jot nañoo laal.
Laa ilaha illallah. Ba ñu roofoo da nga xam ne doole ak Yàlla bokkut ak doole doomu aadama. Ba mu koy yene mu teg ko suuf, dana ko li njabar la, du dëgg. Ponkal mu toll ni man nit mën na maa daane si milieu yu gàtt yi. Man jàppaate day loo xam ne mbiru Yàlla mooy dëgg. Moo tax Ousmane Sonko mbirum Yàlla la. Incha allah mbirum Yàlla nit du ko daan.
Dañ ci bàyyi xel.
Kon mi ngi noonu, mbirum Yàlla kenn mënu koo daan. Xam naa Assane, bu ñu dellusee wax ci la lu jëm ci wàllum gudd fan, laal na ci sax. Def naa wax na ci li mu ci bëggoon a wax. Kon bu ñu ñëwaatee am yeneen yi ñu leeral. Kon mi ngi foofu ci Thiès, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ayu bés bu jot dinañ ànd ak moom ci lépp luy faj ak faccal. Baye Assane Mesere, kon looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm, moom it di ko ñaanal baax, suñu borom defal ko tawfeex, di la ko ñaanal. Di gërëm Abdoulaye mi nga xam ne mi ngi ci xarale gi.
Jaajëf Sëriñ Abdou, kon agsi nañu fi ñu war a tàggoog.
Ñaanal la Yàlla defal la tawfiix. Yàlla yokkute la, yokk la di zahir ak si baatin. Yaa ngi doon wax lu am solo, mbiru gudd fan. Xam naa waxuñ ci te dafa jaadu pour ñu wax ko ci.
Waaw.
Da tax ñu siy bëgg insister. Fa am ñoo xam ne dañoo réer, bu ñu waxee ñu ne ba ngay juddu rek Yàlla bind na kañ nga war a dund, kañ nga war a dee, kon gàllaaju gudd fan amul. Te it Yàlla nee na ñaan leen moom mu may leen. Mag ñi amoon si secret spécial ni ñu weddi ko. Moo tax bis bi di ñëw danaa bëgg ñu am luñ ci leeral.
Incha allah.
Nit ñi mën koo jëriñoo. Da nga sooy bu lépp luy nit di wax am na wala amut, na seet ba xam Yàlla am na ko rek.
Incha allah.
Lu Yàlla am rek jox na ko jaam yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon incha allah ajjuma wala bokk ayu bés bii di ñëw dinañu ko leeralal bu baax a baax lépp loo xam dafa jëm ci wàllum gudd fan. Am nañu ne ah loolu mënta nekk de, ndax Yàlla nee na nit ki fa mu war a juddoo, fa mu war a dee bind naa ko. Waaye nag ndax dafa am yeneen yu ci nekk yoo xam ne leneen la, loolu incha allah bu ñu fi ñëwaatee moom danañu ko leeralal. Alaaji Modou Diouf jaajëf, Ablaye Diallo ak Abdou Top, gërëm leen yéen ñi nekkoon te ñun di seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.